Dafa mel ni boo ñëwee Ndar, malgré que amoon nañu ay cas yu wér, ñi ngi siy sant Yàlla, mais boo fi ñëwee nga doxantu si mbedd yi, da ngay rendre compte que ni population bi vraiment lu ci ëpp ñoom dafa mel ni farat soo dañu soofantal feebar bi. Te mbas mi lu am la, dañ leen koy wax. Donc nanu gën a taxaw fagaru. Donc activité bi gis nañu si Ndar lu mu néew ko bëre, am na ay ndaw yu nga xamante ni taxaw nañu ànd seen fulla ak seen fayda. Si ñooñu, Conseil communal de la jeunesse bokk na si, représenté fii par Adama Kane Diallo. Surtout Croix Rouge aussi ñu ngi siy def liggéey bu nga xamante ni bu am solo, sans fàtte bàjjenu gox yi, malgré seen ay moyens néew na, mais ñoom aussi ñu ngi ciy góorgóorlu. Donc ñi ngi ñaan Ndar, ku ko xam-xam ni ñàkkul tumurankewul ay kilifa. Voilà, Ndar ku ko xam ni ñàkkul tumurankewul ay kilifa, tumurankewul ñu nga xamante ne nii war nañ ko mën a dimbale. Mais dañu seetlu bu politique taxawee, fu ne la ñuy dugg di joxe ay t-shirt, da ngay sax tiit, da nga naan fan la ñu jëlee moyens yooyu. Mais nit boo koy dimbale day gaaw. Lu ñu remarqué à Saint-Louis moom mooy wax nañu ñu ngi joxe ay masques, mais dafa néew. Néew na trop. Autorité yooyu nag nañu génne lu ñu yor, bañ ko xaar, bañ a xaar ay politique di ñëw ñuy tànqal askan bi. Nanu génne moyens yooyu noonu ñu dimbale askan bi. Si masque lay commencé, mais masque rek doyul aussi. Nan leen dimbale si lu ñu dundee aussi, parce que dimbale nit booy dimbale baadoo la dafay gaaw. Nan leen dimbale. Aide alimentaire bi ñuy wax, bay say weewu tànk, bay say weewu tànk. Donc nit ñi mënuñu toog di xaar rek, di xaar, di xaar jëmale aj ak jak. Fii la ñu waxoon ba koor gaa ngi nii di waaj a jeex, gaa yi gisuñu dara.